Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu Balla Gaye daan la sax, da ngay dégg supporter di wax Balla Gaye, Balla Gaye daan na, Serigne Touba daan. Képp kuy doom aadama nga bokk ci ummatu rasulillahi, jërëjëf Serigne Touba war na la. Serigne Touba demul pour Touba, Serigne Touba demul pour Mbacké, Serigne Touba demul pour Darou Salaam. Serigne Touba dafa dem liggéeyi ngir Muhammad Rasulullah, nekk mbërëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon jërëjëf Serigne Touba. Nuyoo bi nag maa ngi koy tënk, sëñ bi day gàtt. Serigne Ousmane Mbacké, doomi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu juddu, sëñ bi tudde ko waajuram Noreyni. Waajuram bu jigéen tudd Soxna Maam Faati Mbacké. Sëñ Modou Awa Balla Mbacké moo ko jur. Bi mu ko indee jamono, sëñ Modou Awa Balla jël ko jox ko Cheikh Ahmadou Kara. Cheikh Ahmadou Kara am ci borom Mbax Mbacké. Sëñ Modou Awa Balla Mbacké, histoire dañ ko répété. Sëñ Modou Awa Balla Mbacké moo xool Njaga Njaay bu Daaru Musi ne waaye waaye Njaga ay oto waay, gis nga kaar yu weex yëpp ñu ngi koy wax ay Njaga Njaay. Mu ngoog Njaga Njaay mi ngi nekk tudd Mercedes. Sëñ Modou Awa Balla moomu nag moo waa Sénégal yëpp sama kanam. Sëñ Abdoulaye Mbacké ngi toog, sëñ Abdou Khadre Mbacké ngi toog. Bi Noreyni génnee àdduna, mu ni Modou ngi nii, cheikh bu mag la. Modou ngi nii, àdduna bépp buñ ko dori bal tàkk. Modou ngi nii, ànd leen ak Modou mu jóg jógaale leen te ngeen def ko mu seen Cheikh Ahmadou Bamba. Da ngay dégg coowu Cheikh Modou Kara, da ngay dégg coowam guddi ak bëccëm, yaa ngi dégg coowam. Moom xale mi gën ko bindee xale mi coow la. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Man Abdoulaye Kara ma lay wax lu leer lu ma fekkee. Sëriñ Abdoulaye Mbacké gërëm na ko, sëñ Abdou Khadre Mbacké gërëm na ko. Diwaanu silkil jawahiri fi axbaari sarahiri, Sëriñ Saliou Mbacké moo ko jox. Demeekat yi ak bëlëm ak ñiy bëlët ñooy wax, mais kuy doomi Serigne Touba maanaam gërëm nga Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak kuy doomi Maam Cerno Ibrahima. Gis ngeen Ale Mbaye mi toog, Yàlla nga ko booleel ak waa Nourou Jamal. Ale Mbaye depuis xale mi ngi si Cheikh Ahmadou Kara. Ale Mbaye même bu amee 100 francs jox na ko waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké yi. Ale Mbaye màggul lug Touba, màggul lug Daaru, lum for yóbbu na ko kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Bin waxee sëñ bi gan gi, bin ko waxee sëñ bi, sëñ bi ne leen ko ci 2020 bi mooy ki ma mujj tuddee tutànk ci at bi. Mu ne kon borom baax dana fa ñëw taawam. Waaw, kon taaw bi mooy ñëw. Ñi mu ñore Cheikh Ahmadou Kara Mbacké moo tax ki jóg. Kii heure bii mi ngi ko doon fekk ngaay mexe, muy dugg Daaru Musi wala muy dugg fële dëkk bi fa Fass Touré. Daaru Musi la woon dem Daaru Musi, mais tur wi ñi mu ñore Cheikh Ahmadou Kara moo tax mu jël genn wàllam indi ko fii mooy borom baax Mbacké mi. Biñ ko waxee sëñ bi, bëgg gim ci bëgg ak sëñ bi ni mu ci kontaanee ba ni ala de yéen de, yéen daal bu ngeen demee lu ngeen wax maa ko wax te borom baax dana ñëw. Waa Nooru Jamal, Cheikh Macoumba Fall moo fi indi ñii, man mi moom fi indi, moo formé kii si ak taalibe. Sëñ bi wax na ko léegi, Magaale May ne nit ki boo ko jiitee war nga waa sëñ As nee na ab sëriñ dafa war a wax Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba, ndax ab sëriñ boo ñëwee bu ñëpp toogee yow jox la fi nga toog, kon war ngay wax ak Yàlla. Xoolal Cheikh Modou Kara, ndax ma seen gis Ale Mbaye yor cigarette? Waaw, ba xalal saabatu Rasulullah yi ban daan julli yëfri di si bokk dañuy lem seen loxo. Jibril nii Muhammad waxal gaa yi wàcc seen loxo yi, am na ñu rax si biir, loo gis am lu rax. Cheikh Modou Kara Mbacké laa la bëgg a leeral tey mbiram. Dañu képp ku ma yaakaar nga ne dégg maa yaakaar moom sax moom nee na moom xamul loolu. Gisoo moom ni muy geetaroo comme ni sëriñ def ah leen def sëriñ déedéet, moom da ngay maaj moo la daka maaj. Baatu laa ilaaha illa moo ko jiite. Moom dani ñi ma jiitoo ngeen ni man yéen man ngeen sob nekk sama gannaaw, man de bëggoon naa su ngeen di dox police ni pièce carte d'identité boo lambee sa poche, man Cheikh Ahmadou Kara fekkee rek ma yaakaar fekkee fekk su kurus wala xasaayit, yow tooñ nga ma, tooñ nga lislaam. Cheikh Ahmadou Kara loolu la woote carrément. Damal Tiwaawoon, Tiwaawoon dëkk bu baax la, mais est-ce que li Cheikh El Hadji Malick bëgg ñëpp nga koy def? Damal Yoff.
Mais demal Touba, Touba bàyyi la teg na police, teg gendarmerie, indi ay xaj. Ñun yë góor gi indi fi ay xaj, mu ne ba xaj yi ñëwee jàpp xajuwaay yi, ndax ay xaj nga fi dañ fi laqatu. Cheikh Modou Kara, ni nga koy gis si télé bi noonu mu rafetee, Yàlla defal ko taar boobu, biiram ak biti noonu la mel. Kuy taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu nga war a mel. Waaye nag jël tëb dam jee bët. C'est ça, soow soow boo sànnee këriñ day tax. Cheikh Modou Kara set la woote ak civilisé ak jàpp julli. Dañ defoon ay Baay Faal la, nun duñu ay Baay Faal, nun waa kër Maam Thierno Birahim leen. Dañu bu ngeen di majjal ba majjal ba 2 heures jot, 1 heure, na ngeen tekkal lii, ngeen jàpp te julli. Yéen ay soldats Serigne Touba ngeen. Cheikh Modou Kara loolu la santaane. Fekkee da nga am sa doom nag mu nekk Cheikh Modou Kara, nga gis julliwul, setul, siliwusul, dóoral, dóoral de, man maa la ko wax de, dóoral mu dóoral ak yar. Si gàttal daal, si gàttal. Ale Mbaye, ci ab gàttal, waa Nourou Jamal la ngi toog. Ale Mbaye, ndax nit mës na gis Ale Mbaye yor ab cigarette? Kon kooku exemplaire la ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Benn képp Cheikh Modou Kara set la woote, civilisé la woote. Association yàgg na fi. Man maa ngi dëkk Mbacke Bool, man amul benn murit moo mën a nax Sëñ Tuubaa, Yàlla tere. Maa ngi dëkk Mbacke Bool, Daaru Salaam. Sama baay tudd ma Cheikh Abdou Borom dër bi. Man Serigne Touba moo ma woon Cheikh Ahmadou Kara, may liggéeyal Badara Lo ak Papa Lo ak Cheikh Lo Colobane. Ma am lu ma Sëñ Tuubaa woon Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ma sànni gaaras ba, dama ko tëj. Sama soxna nga fii Pikine, ma tëj gaaras ba, sonn si ma dof nga. Mooy jamono njañ Baay Faal yi ñu dégg yu mag yi benn ngi nii, te bu ma la waxul doo ko xam. Soxna si dama lii nga dugg di mbiri Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, xaw ma ko. Man ko mañaal sa baat ci loolu. Si booy Cheikh Modou Kara na gaa yi moytu de. Mun ma nga ne man ko may naa la sa baat ci loolu. Badara Lo ma nga sa dëgg, Pablo nga ci dëgg, ni ma ni nga mën a mécanique ba ñu makkee oto yi taxu fii. Man ko oto yi jébbal naa la ko ak kale yi pare na si. Sëñ Tuubaa dafa am lu ma woon direct. Gis nga muut bi nan ko wax de, nan wax muut bi de. Man xam naa ni maam Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa, mais li Cheikh Anta xam naa ko Sëñ Tuubaa. Sëñ bi dani Cheikhul Khadim Nee na sama mbóot maa ngi ko dénk Cerno Ibra Faati Mbacké.
Lu mu wax?
Sëñ bi dani ki njëkk jébbalu si man ci saayir ci àddina bi, nee na ki njëkk jébbalu si man mooy Soxna Faati Isa. Sëñ bi dani ba may ànd ak Cerno, sëñ Muudu Moustapha ñëwul jamono. Sëñ bi dani ba may ànd ak Cerno, sëñ Muudu Moustapha ñëwul jamono, sëñ Fall ñëwul jamono, sëñ Basiru ñëwul jamono, ma Cerno képp la woon. Gis nga murid gi nii, nga baal ma de, dafa bëri trafic. Sëñ Mor May Cissé nee na képp ko tant ab tant di waxtaan ci Serigne Touba te tuddoo Cerno, na naan tant ba dina sor def essence. Gis nga boog sa doole Cheikh Modou Kara nii nga mel ne mooy xalifa bi ak coowam gu dëgg bëccëg, loolu secret la, secret, secret. Maam Cerno Birahim du nit de, ngeen baal ma de, bala may taaral. Maam Cerno Birahim du nit de. Aline Mbaye, nga jàpp bu baax a baax te góorgóorlu. Cheikh Modou Kara dañ koo désigné, na état Sénégal coow, na état maanaam France coow ak lobby yeeg yëpp. Gaa yi xam na li ñuy wax mooy li nëbbu te war a feeñ. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sëñ bi dana Cerno seexal naa Cheikh Ibrahima Fall, Cerno seexal naa Cheikh Anta, Cerno seexal naa sëñ Mandumbe ak Cheikh Issa Diène. Waaye Cerno yooyu yaay mujj cëru na gaa yi xalaat bu baax a baax li xew. C'est sëñ Fall laxul de, na gaa yi xalaat lu xewul, na nga ko xalaat baax a baax a baax. Daaru al Muxti, dëkk joxokaay sakara ba, Daaru Salaam jàmm, Daaru Quddus, Daaru Minam, mais Daaru al Muxti na nit ñi xalaataat kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Dafa am lu xew de te danañ koo xam fii Sénégal. Yàlla bu ma gis Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, secret Serigne Touba la ak secret Mame Thierno Birahim bu mu def ci biir Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, muy xees di ñuul. Kara mi ngi si internet bi. Yàlla bu ma gis Serigne Touba fekkee tàggu na Cheikh Ahmadou Kara, ma xaj Serigne Touba da ko bett. Sëñ bi yaa ni ah lii de xalaat chef de ko man ñoo rek bett kilifa nii. Ah bisimilah, yow da am nga sens, yow dama lay jox réew mi. Loolu ko wax, dama lay jox réew mi. Mu ne yéen ñi ma yaakaar nekk ak man, Macky Sall bu jëlul pale bi ngeen dem ñibbi. Ñu dem Thiès, yéen ñëpp ngeen koy dégg, yéen bu leen nit ñi ne waay ñu dem Thiès, Cheikh Modou Kara yëkkati loxo Macky Sall ca kaw asamaan sa ni fal na ko àdduna ak alaxira.
Laa ilaaha illallah, ñëpp ko gis.
Tout sëñ Modou Kara day moroom ko Yàlla binde. Man Cheikh Modou Kara woon man sama nijaay mooy atte fi Sénégal bi Ablaye di ñëw la ko changé, ñu koy wax Ousmane Diagne procureur.
Men.
Men Ablaye moo ko changé. Sëñ Modou Kara ni ma laay demal sa nijaay 94 la ma ko wax, ni ko demal nga ne ko sëñ Modou Kara ngi dem France fal ku ñuy wax Chirac. Mu ne boo ko waxee da lay wax da ngaa dof.
Man dof la, ma ñëw fekk ko xoolal ci palais justice, ne ko tonton, sëñ bi ne mi ngi tukki 94, ne mi ngi felay tubaab bu ñuy wax Chirac.
La ilaha illallah.
Dama tapp internet bi, dama tapp internet bi, Chirac ak Jospin. Cheikh Modou Kara téye bopp Chirac, ne ko sa maam moo jàppoon sama maam yóbbu si géej gi. Sama maam ne leen da ngeen ma xam léegi nag, xam nga fi ban dara daal nekk. Mun ko wax, mun ko maa ngi fi 94, dama fi toog ba 95. Mu ni boo boolee 1895 nga indi 1995, mu nekk 100 at, dama lay fal. Cheikh Modou Kara Mbacké fal na président France ba pare Chirac. Te sëñ Modou Kara lu mu ko bëgg bëgg bëgg, amul 100 tubaab France, mu ngi ko falee kun fayakun. Ku garaaw la. Sëñ Modou Balla dane ko bu la àddina bépp duri ay bal xol du tàkk.
Déedéet.
Sëñ Modou Balla ma ko wax, barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Man ma toog bàyyi sëñ Modou Kara Mbacké dëggal dëggal néew, bàyyi sëñ Modou Kara doo ma ngi ni xam ma fen, bàyyi Ousmane Mbacké néew tëb néew bu jóg taxaw. Ousmane, xanaa yaa yàlla? Mu ne ko bu dee yàlla garas la may mécanicien. Nga may wax lan? Bàyyi sëñ Modou Kara dëkkal néew.
Insistel, sëñ Ablaye.
Bàyyi sëñ Modou Kara Mbacké dox la fa.
Solo insistel.
Bàyyi sëñ Modou Kara da ngay jóge pare mu wax la sa ak sa
Waajaa ngi li sàcc bi ban waajaa ngi.
Ma la koy wax.
Insistel.
Yàlla bu ma gis Cheikh Ahmadou Kara.
Insistel, sëñ bi demul fenn.
Bay kenn du Cheikh Modou Kara, wuy leen ko.
Général lu Bamba.
Xaadimu Rasulullah Bamba.
Sëñ Abdoulaye, jox ko ma micro bi, jox ko ma micro bi, jox ko ma ko déel, jox ko ma ko de. Jox ko ma ko.
Général lu Bamba.
Li ngay wax am solo.
Général lu Bamba.
Insistel, sëñ Abdoulaye Ndongo li. Sëñ Abdoulaye.
Yàlla na yàlla tàcc barke.
Fa nga nekk.